Mooy li ñu wax rek, respecté dafa am solo. Maanaam dañu Yàlla mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne. Sàkk na dëkk fu ne, wut aw yoonu fa jëm.
Cey.
Wut aw yoonu fa jëm nag mooy li nga bëgg a def di nga ko def, nit ñi gis ko te problème du am, coow du jubbal du tàkk. Maanaam damay faral di donge dañuy wax naan bale mbel la cool te mbaxal kenn du ko soppi soos. Loolu nag kàll la.
Waaw.
Kon bu ngeen amatee ay combat, man ngeen a signature mu neex te kenn du buux morom ji. Parce que loolu comme dañ leen ko aaye. Te am na fi mu toll nii dama leen wax lu compliqué, am na gàllaaj yoo xam ne am na nit ñoo xam ne kenn du leen joxoñ. Man nga leen a joxoñ jaare fa yàqu, doo avancé si làmb. Gàllaaj yoo am na de. Yàlla seetlu na ko, waaw.
Ah, cey.
Saalum saalum yi dañ koy def. Tey ren rek la ñu dagg. Ren rek maanaam def nangam waaye doo leen joxoñ. Te borom bu mu oyof lay doon.
Ci Yàlla. Sëñ Ibrahima dina def loolu.
Kon wallaay nit dina def, dina am ñoo xam ne kenn du leen joxoñ.
Ci Yàlla.
Voilà. Kon ngeen bàyyi loolu xel te am si maanaam te respectante.
Bàyyi naa joxoñ.
Kon gis nañ seen waxtaan am na solo. Kon loolu dañ leen koy lancé ndax addinu nafsi dina labyrinthe biir la. Te lu baax loo labyrinthe rek labyrinthe nga ko te Yàlla tax. Ñaari mbër yi nag ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar, ñi nga xam ne ñooy grand combat bi. Kontaan naa daal si drapeau bi te gis naa ni jàll na, macha allah, am na solo. Yàlla neen Yàlla def ay champion. Que le maire gagne nag.
Ku jël drapeau bi.
Ku jël drapeau bi moom da nga am mbuuñaa si sallallahu ala Muhammad.
Eh waay.
Mbuuñaa mu saf sap.
Eh waay.
Waaw, loolu moom maa la ko wax. Insha allahu taala. Di woote nag. Di woo waa Italie, waa Espagne.
Waa Italie. Ah.
Italie maa ngi woo Ndagga Seck. Bi mu déggee combat bi dane ma damaa waroon tabaski si, waaye damay annulé ba daal di ñëw indi ñëw si combat bi.
Cey. Bàyyi ba combat bi. Macha allah.
Di woo Ndagga Seck bu baax a baax, di woo Alay France, di woo Mafal, di woo Soxna Khady Samb, madame la DC El Malick Ndiaye, président assemblée nationale.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di woo waa Ndar, ndax man Ndar depuis 2014 ba léegi maa ngi fa. Ku ma dama naan ku ma bëgg a xam ñëwal fa Ndar fekk si ma Ndar.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal. Di woo waa Ndar gépp, ñi nga wax ne nag bëgg nañ ngeen leen di tëggali combat yu am solo.
Waaw waaw.
Kon waa Ndar ñoo ngi leen woo si te dinañ ñëw si combat bi.
Pape dégg na loolu.
Àdduna bépp nag dina ñëw si combat bi. Di woo waa Touba, di woo waa Malika, di woo waa Kër Massar, di woo waa Géejawaay, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Fépp fu waay nekk rek di ma bëggee, di bëggee sallallahu ala Muhammad, ñi ngi lay woo.
Di la bëggee. Waaw.
Kon suñu niti bopp yi nga xamante ni ñi ngi si diaspora bi ak si àdduna bi ak foo mën a nekk, dañoo bis bi dañoo ñor. Dañoo bëgg bis bi ñu xam ni am na ko ñëw.
Ndeysaan.
Te buñ ñëwee dinañ xam ne maam saayir ak baatin mënuñoo tàqale koo de. Baatin képp doxut.
Waaw waaw.
Da ngay am baatin teg si saayir.
Waaw waaw.
Saayir mooy xam jamono.
Waaw waaw.
Kon baatin da si am, saayir am si.
Ndeysaan.
Kon nag insha allahu taala combat bi dina ala doome te yaakaar naa ko si jóge boo góorgóorloo dinañ la dégg fu sori insha allahu taala. Kon Yàlla na Yàlla dimbali te aar te sàmm.
Ndeysaan.
Di woo Ousmane Dione nag, Ndar la nekk, moom moo jiite xale yi ña ngay waaj pour ñëw.
Macha allah. Ndeysaan.
Soxna Ndeye Guèye it maa ngi koy woo. Di woo ñi nga xamante ni ñi ngi may seetaan, ku lim doo matal. Ku ma tuddut bëgg naa laa tudd. Di woo sëñ Fallou mais ak sëñ Moodu, ñoom moom nañ woo mbooloo mépp. Waa Kër Massar nag ñëppay ñëw.
Waaw waaw.
Waa Malika ñëppay ñëw. Waa Guédiawaye ñëppay ñëw, waaye waa Ndar ñëppay ñëw.
Ndeysaan.
Kon daal kontaan nañ ci bis bi te bëgg nañ ci.
Kontaan nañ. Ndeysaan.
Xalangu daa dajut suuf.
Waaw waaw.
Loolu rek la.
Mais dina ñëw sa kër incha allah yeggale li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, bu ko defee nga gën a am temps mën a woo ñi nga xamante ni ñoom nga bëgg a woo ci bis bi. Incha allah, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Pardon nag, maa ngi nuyu alkaati yi parce que ñoom Yàlla suñu borom daa dogal ay jàmbaar lañ.
Alkaati yi kenn du ñoom. Bëgg moom maa leen ko def man.
Dama leen a bëgg te Yàlla tax. Ndax coono yi ñuy jànkonteel man xam naa ko.
Bëgg moom maa leen ko def. Waaw ndeysaan.
Am naa si ay nit, am si ay rakk, am si ay jarbaat.
Waaw waaw.
Des fois dañuy def loo xamante ni da ngay xam ne li ordre la te mënuñ koo ñàkk a def.
Waaw, dëgg laa dëgg la.
Ñoom personnalité si ñoom la fekk baax. Dañuy jubal te man xam naa si ñu bëri. Même bu ñu def concours, moo xam douane, moo xam ay forêt, moo xam police, moo xam lu ma doon, damay xam li xew.
Bilaay. Waaw waaw.
Liñ ci coono yi ñu si am lépp rek luy xew man xam naa la si xew.
Waaw, wala des fois ñu seet si la sax. Dëgg la dëgg la dëgg la.
Kon ay jàmbaar lañ. Waaye ngeen gën a góorgóorlu te gën a jub, jubal, jubbanti, Yàlla yokk garaat yi nag, ndax ay garaat rek ama solo.
Ndeysaan. Yàlla yokk garaat yi. Amin waay.
Bu ko defee business yi di ball di ñëw it ngeen yokk seeni koppar.
Bilaay dëgg la.
Incha allah Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na ko def. Ngeen bokk ko yéen ñëpp.
Macha allah.
Jaajëf.
Jërëjëf, kooku moom mooy Serigne Ibrahima Diagne borom sallallahu ala Muhammad. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax. Waaye nag ci grand combat bi la ñu jëm. Grand combat bi nga xamante ni ñu koy xaar bari na boobu ba léegi, gars yi ñu ngi koy xaar. Takke.
Bala am na lu ma bëggoon a profité rek jàllale, parce que suñu mbokk bi di Pambaay di micro central, Yàlla dafa defoon suñu fan yële ñu jénn, suñu borom jëloon soxnaam.
Waaw waaw waaw. Macha Allah.
Waaw, ñu di ko fédéré suñu couleur ak moom rek di ko jaalaat au nom de Mouniang Production yëpp, di wax Père Pambaay, Mouniang Production yëpp ak mboolem staff bi ak mbër yi yëpp, ñu ngi lay ñaanal sa soxna soosu, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana te yéexee ju.
Ndeysaan. Ah. Père Pambaay. Ndeysaan. Macha allah.
Yàlla na sarax mu jax sax
Macha allah, jërëjëf. Kon moom it ñu ngi koy jaale loolu bu baax a baax. Ñu jëm ci Take Seras.
moom Pambaay.
Take maa ngi lay nuyu. Ajal micro bi.
Naan onze billah bisimilah inna wal Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di dolli di santaat suñu sëriñ Mama Samba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na gënal, Yàlla na ko gënal fa mu jugee. Di woowit sëñ Seex Jëmmu Fall, sëñ Seex Daaru Fall, waaw, njabootu Mama Samba borom Ngàcc Fall bi yëpp maa ngi leen di woo si làmb ji.
Ndeysaan.
Di profité bi di nuyu suma yaay bu baax a baax, sama papa. Nan yaay yow toogal nga xaar rek, léegi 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 lépp day ñëw incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Di bëggee sama rakk yi nga xamante ni ñoo dëkk jàmm ngeen ku ci mel ne taalibe ak kii ak booy wax moo dëkk Daaru Salaam. Di leen ñaanal ndam, ndax ragal féete day xañ a wërsëg, te nit ku nekk sa nit nga am.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu sama adversaire ñagas, di bëggee suma xarit yi nga xam ne ñoom laa àndal, Talla Baye Fall ak Mama Lamine.
Macha allah, kooku moom mooy Takké Seras. Ñu ngeeg tamit ki nga xamante ni moom mooy Njagas. Njagas, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Rasulullah, sant suñu ñaari waajur, di sant mbëri fi taw yëpp. Waaw, di leen ñaanal bis bi réussir ci jàmm, ñu ñëw ci jàmm ñun ñëpp, bëri ko ci fair play. Man moom damay daan.
Eh waay.
Di nuyu sama gaay Badara Tafaaleer, ñoom laa àndal. Di nuyu suñu booy bi.
Dafa leer, maa koy bëggee waale, mu sama waay la.
Waaw, Tafaaleer, waaw.
Da ngeen a bokk waay.
Làmb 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 boolewuñu. Waaw, te nit ku nekk da nga am sa nit.
Ndeysaan.
Waaw, pour moom mu xam ko quoi, mu bañ ko gisee ne maa moom ay waay lañ.
Noonu la, noonu la demee. Di nuyu Maama Lamine, sama gaan la moom.
Ndeysaan.
Maama Lamine sama waay la.
Mais yéen ñaar yéen a bokk écrit moo tax.
Yeah.
Ok, mais Njagas, lu taxawal combat bi?
Noonu la demee. Waat combat bi moom taxawal bi dafa yomb lool. Waaw, comme Ousseynou Laye ni mu ko taxawale moom, xam nga rek ñaar ñu bëggante moom seen ab taxawal day yomb.
Ah, da ngeen a bëggante avant.
Waaw, bëgg na noo bëre ñun ko ñaar quoi. Waaw, danoo bëgg a bëre moo tax damaa woo.
Ñu boole leen.
Man bi ma wooyee dama ne ko ban heure laay ñëw fee CNG.
Ah, néew fi sax di sikki sàkk.
Mu ne damaa woo rek ma ne waxaale wu ma ak moom sax, dama ñëw noonu rek.
Ndax lan?
Signature ak taxe ba pare doog a waxaale.
Ndax lan?
Waaw, bëgg a bëre rek.
Bëgg a bëre.
Bëgg a bëre rek, waaw.
Mais est-ce que xam nga Takké?
Xam naa ko bu baax, waaw.
Xam nga mën bëreem.
Xam naa man bëre, waaw, champion la.
Xam capable bi.
Xam lim capable lépp. Waaw.
Mais nga xam ne daal yaay daan.
Waaw, I don't care.
Daan moom du ko def incha allahu rabbi, daan moom du ko def ndax maa ko gën a soxla fu.
Mais Takké
Yaa ngi dégg, damay nuyoo pareeguma de.
ñagas garaaw na de.
Yeah. Yaa ngi dégg, di nuyu Bawol gi yëpp. Waaw, sama koñ waa Pikine. Waaw, ridis bépp maa leen di nuyu. Waaw, di leen woo ci combat bi te xam ne mooy loolu. Sama gaay, sama DC yi waa port bi. Sama patron Omar Gueye, borom tiisi yëpp, kuy wax yokkal ma jaay la. Waaw, kuy wax yokkal ma jaay la rek maa ngi lay woo ci kii bi.
Yaa ngi koy woo.
Babacar Ndiaye borom Maroc. Yaa may dégg bu baax. Sada. Waaw, Sakaria Omar Dia. Maa leen di woo bu baax a baax a baax.
Woote bi teel na de, te
Teel na ah.
Waaw, damay nuyoo rek.
Ba pare li ci gën a garaaw mooy ñi ci maanaam wuy ma maanaam li ci gën a garaaw mooy ñi ci salle bi ñu ngi nelaw.
Damay nuyoo rek, da ngaa nuyoo ba pare. Waaw, damay nuyoo pare gu ma. Waaw.
Taxe kaay nii, ñagas kaay nii, parce que gars yi ñu ngi commencé nelaw quoi. Ah, te drapeau bi ah ci drapeau bi.
waaw, da ngay woote de, nuyoo too, da ngay woote nuyoo.
Acca, waa léegi nuyoo nga ba pare.
Damay nuyu sama gaay.
Nuyoo wala yaa ngi ci nuyoo ba léegi?
Waaw, di nuyu waa Bawol rek.
Ñëwal ci nuyoo bi.
Ndukumaan, Ngaraaf, Caacaw, Ngiiñ, Njobeen, Bayax, Ndorong, waa Njaarga.
Waaw waaw.
Waa Njaarga moom xool mention spéciale quoi, ñoom moom xam nga duñ bàyyi, ñoom amul bàyyi.
Ok ok.
Waa Ngaraaf, waa Njujuuf, Mexey, Lambaay.
Waaw ok.
Maa leen di woo ci combat bi nag te xam ne combat bi combat la. Ci fii lañ war a jógee tàkku quoi, dem suñu yoon.
Eh waay.
Yaa ngi dégg, sa taak sa koñ sa gañ.
Waaw. Kese.
Ñagas xamut arrière te moom du arrière.
Ok.
Kon I don't care. Waruñu mën a yàggal foofu gars yi quoi.
Taxe ñëwal.
You know what I mean?
Waaw, kii moom maanaam li muy wax nii loolu la am si làmb ji. Mais amaana man su ma waxee fëgg la rek. Man soxlawuma gàllaaj, soxlawuma dara, na ma sotti soow bi rek mu wàcc.
Kan si?
Fëgg.
Fëgg la.
Waaw, maanaam na soow bi wàcc sama yaram rek.
Fëgg la day ñëw wala?
Maanaam leneen li si des yëpp, loolu leneen li si des yëpp ay fee la, du dara.
Mais moom nee na daan moom mooy daan moom.
Daan incha allahu rabi man maa koy def. Kii du puus du paas.
Day wax rek.
Maanaam kii man li may daj ci làmb ji, kii xaaj bi xaajaat bi daju ko ci làmb ji.
Ah.
Te man li ma làmb jaral xam naa ni kii jaralu ko.
Eh.
Te kii du puus du paas.
Ba bis ba ban sumeeku.
Mais lu tax loolu?
Ba bis ba ban sumeeku.
Waaw, bëgg-bëgg yi ñoo bokkul.
Non, pourquoi li la làmb jaral jaralu ko? Non, lu tax nga wax loolu?
Non, damaa xam loolu. Maanaam man damaa xam loolu, man li may daj ci làmb moom xaaj bi xaajaat bi daju ko ci làmb.
Waaw.
Waaw loolu.
Parce que da nga gis li muy daj wala?
Ndax jaralu ko.
Ah waaw kay.
Non, man dama ko xam.
Da nga gis li may
Ok, da
Dama ko xam.
daj.
nga ko xam.
Maanaam kii nii lii nii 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 du lii mooy daan taqe.
Ah.
Waxin la rek, waxi mbër la.
Ah, ñagas, ñëwal.
Déggoo ma de.
Waxi mbër la rek. Waaw, di nuyu Sa Touba bu baax.
Li ma koy wax dama xam bu baax.
Muy ma nag yàgg léegi.
Dafa leel mais ngay laaj, dafa leel mais ngay laaj kan mooy Takké
Non, Sa Touba xam rek xamante nan quoi.
Nii.
Seras. Maa moom xamante nañ bu baax.
Waaw. Kan la?
Dafa leel mais mu àndal. Moom ngay laaj kan mooy Takké Seras.
Waaw waaw.
Leer.
Waaw, boobu moom xamante nañ bu baax a
Ma yow
Leer daal la.
baax a baax a baax.
dafa leer sa waay la bégee.
Yow doo puus doo paas.
Leer sa waay la, man amul ay don't care.
Dama ne la déggoo lu ma la wax de.
Ni comme ni mu doone sa Maamu Lamine mii noonu la doone sama waay.
Dama ne la bokkul. Kee maa moom dañoo bokk di contact lu ne defandoo nañ ko.
Kee man ak moom ñoo bokk benn patron.
Mu am combat mu yóbbu ko mbapat. Déggoo li ma la wax xanaa?
Kii mu ñëw suma place toog ba yenn ba ngoon jot ma koy jox muy lekk ganaan.
Su ma la jàppee naa la wax barki maam Serap Fall naa la duma dinaa la daan.
Nga naa man fii la xari jaar. Li nga séq ak kee laa séq ak kii.
Style bii ma gis nii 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 lii daalul taxe.
Bii ah loolu I don't care, loolu amul problème.
Wóor na Serigne Touba liggéeyoo lu tax nga ma mën na laa daan yow.
Waaw, amul problème, ay du ma liggéey du ma liggéey, lekk naa sa avance daanaka.
Kon baax na.
Te xam nga lu tax ma lekk ko daan la.
Loolu nga si am de, lekk boobu nga si am. Bu nga lekk si ginaar ba suur te xam ne loolu kese nga si am.
Waaw waaw, man moom wax dëgg Yàlla dinaa ci lekk ginaar.
Boo ñëwee làmb jooju moom ah le 31 da ngay ñëw bàqu ñëw daanu ñibbi.
Waaw. Non non, taxe mënoo maa daan ci
Loolu nga am si làmb jooju.
La ilaha illallah.
làmb.
Serigne Bamba dama lay daan.
Taxe doo ma daan.
Gaan gëm-gëm boobu moo ne si man. Man ko tegu ma ko si sëriñ, tegu ma ko si fenn.
Waaw, am nga droit bi parce que da nga lekk. Waaye ay sëriñ yooyu dépassé ay sëriñ.
Maanaam si sama sañ-sañ laa ko teg man. Bu réew nga def loolu sa xel yow.
Dépassé ay sëriñ.
Loolu laa bëgg yow nga dugal ko sa xel.
Entraînement moo may daan.
Dégg yow entraîné woo nga bëgg maa daan yow.
Waaw, baax na, merci.
Ku gën a sonn laa la wax, ku gën a sonn
Entraîné wu ma. Ah waaw waaw.
Eh eh
ah ku ëpp doole Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ah amin.
eh
Kon jeex na.
Loolu amin laa ci teg ay doon.
eh. Man xam nga lu ma jaaxal ñagas.
Waaw, man ay loolu amin laa ci teg, ku gën a sonn rek yal na ko Yàlla may ndam.
Pourquoi? Mais wuy ma ñagas ñagas ñagas, pourquoi yow ñu ne la taxee rek laajoo dara nga ñëw rek jël combat bi?
Waaw. Parce que xam naa ne mën naa ko daan.
Waaw.
Te daan ko dina ma yóbbu fu sori.
Dina la yóbbu sori.
Waaw.
Waaw.
Incha allahu rabi dooma daan.
Mën naa ko daan te xam naa ne daan ko dina ma yóbbu fu sori. Te xam naa ne bëri bi ma yor ak xeex bi ma yor mën na koo daan.
Dama ne la incha allahu rabi dooma daan. Déggoo li ma la wax, yow doo xeex ak man ñagas ñagas doo xeex ak man.
Loolu moo tax ma jël taxe. Taxe bu ma xeexut ak yow jàpp la daan la.
Déggoo li ma la wax, yow doo xeex ak man.
Bu ma xeexut ak yow jàpp la daan
La mooy du xeex ak yow?
Man góor du taxaw ak man di xeex ak man.
la.
Déggoo li ma la wax xanaa.
Amul problème. Bu la neexee nga wax loolu, waaye dama ne la bu ma xeexut ak yow jàpp la daan la.
Doo ma daan. Dama mën a yow bu mënul xeex noonu la jàppee di ma daan yow.
Man moom ay man nga xeex ak mënul xeex man.
Ajal micro bi.
Déggoo li ma la wax, laa ma jooju le 31 lépp lu fay xew man maa koy doxal man.
En tout cas yem naa samay coup, dinaa ko sànni rek. En tout cas dinaa ko sànni mu ñëw ci yow rek.
Déggoo ma ne le 31 laa wax, lépp lu fay dox man maa koy doxal.
Nay ñëw ci yow rek.
Su arbitre des pi maay ko attaqué, maay koñe, maay gaañ. Loolu moom par force la, mënoo si dara.
Eh waay.
Taxe wóor na Yàlla ay ree nga ma def.
Ousseynou kaay.
Yow yaa ma def ay ree yow. Barke maam Seera Fall, yow yaa ma def ay ree.
Bilaay wóor na Yàlla taxe doo bilaay doo ma attaqué, Yàlla xam doo ma attaqué.
Gaan li may wax dafa dugg si man de. Waaw baax na, on verra.
Bu arbitre suulee boo ñaanee ba pare da ngay taxaw.
Waaw, arbitre du sifflé nga daw ñëw si man moom du ma attaqué.
Da ngay taxaw.
Arbitre sifflé nga daw ñëw si man du ma la attaqué. Mais du arbitre sifflé nga taxaw wallaahi ma fekk la fa.
Ah waaw, kon de di nga ñëw ndax man moom arbitre bu soufflé bu ma ñaanee man damaa ñaan ci yow yërmande.
Loolu moom du sax lu ñuy hésité. Góor du yërëm góor gaan. Déggoo li ma la wax de. Góor du yërëm góor. Voilà, loolu laa wax nga xam nga loolu.
Bu ma ñaanee ci yow yërmande wala boo ma jekkoo war maa dóor ma daanu, dóoru ma daanu, Yàlla na la Yàlla nga torox.
Lu lay teg laa lay tegal.
Ah
Dóor ma mën a këlëb ci suuf
Yow torox moom doo ko def.
ah
rey ma boo ma mënee rey.
ah.
Ndax parce que bu ma la jekkoo dama la éliminer ba pare jóg fair play, yaa ma gën a xam.
Eh waay.
Non, day jeex làmb su jeexee jeex na, loolu suñu fàtte
Waaw kay, non waaw
Eh
loolu
kay ma jógee
waay.
bind nañ ko naan loolu waxatuñ ko.
fair play. Caatu xay gi mii sama waay la ak
Eh waay.
Arbitre bi sifflé moo ñu fa bàyyi.
sama doomu ne est-ce que waroo ñaanal kii ndam di ma bàyyi yow sama waay nga.
Yaakaar naa ni combat bi
Waaw, mais maa moom ñoo bokk écurie.
Mais sama gaar la quoi.
xoo combat, mais combat bi ah gars yi leen bàyyi ma woo leen.
Ah.
Xoolal combat bi rek daanaka gis nga jaay na boppam. Combat bi jaratul sax yéen nii. Ndax fi mu ne Sénégalais yi leer na la ni ñu ngi seen kër, mais bëgg nañu te kenn ku ci nekk yaa ngi xaar bisu la 31 incha allah nga teel a ñëw ci stade bi. Parce que ku ne xam na ni combat yi léegi teel la ak teew ak teg. Moo tax boo gars yi ñi gën a teel. Ñagas, combat bi gis nga ni nga xamante ni noonu ngeen ko waxee. Mu nekk combat boo xamante ni fi mu ne àddina nga koy xaar. Fi mu ne nan ngay wax waa réew mi ak ñi nga xamante ni ñoom ngay woo ci combat bi balaa ñu dem ci dara.
Waaw, combat bi moom sa waay li ma lay mën a xamal mooy di woo ko ku mel ni Sa Touba rek, ñoo bokk bool, xamante ne maa ngi moom, xam na fi muy jaar, xam na lépp, àdduna mu solo. Yaa ngi dégg sama DG port bi Boubacar Ndiaye, moom dina gérer lépp, bi yëpp dina ko gérer. Omar dina ko gérer, Omar Gueye, ñoom ñëpp dinañ ko gérer, ñoom ay borom baax lañu, dañuy jàpp ci combat bi. Sada Sakaria, yaa ngi dégg, Babacar Diouf borom Maroc. Xam rek combat bi war na cee dem Maroc, mais dafa xaw a jàmp bi may dem ak yooyu gérer.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, di nuyu sa non jotuma dem,
Ah, voyage nga ci? Jotoo dem parce que daa jàmp.
dafa jàmp ndax fi ma wëlbati ko fi ma waxee ne combat bi am na date, ma ne baal ma gérer ko amul problème.
Ok. Ñëw na, waaw, dafa gaaw. Ndeysaan.
Di woo waa Bawol gépp te xam ne Bawol ñëw leen ci làmb ji, dama koy attaqué, dama koy koñe, dama koy gañe. Billaahi Yàlla xam na ko, ci sa kaw laa jëm si, ci sa kaw laa jëm si.
Da ngay daanu kay. Da ngay attaqué, da ngay ñëw daanu. Di profité rek di woo suma mag yi nga xamante ni ñoo nekk kaaw ba, maanaam li ma leen di sos leen rek la mooy si ticket bolok yi.
Di woo ñëpp.
Ticket yi.
Képp ku may jàppale na ma jàppale si ay bolok, man loolu rek moo ma ñor.
Waaw, surtout. Ndeysaan.
Nañ ñëw jàppale ma. Waaw, du ma tudd tur nag, soo tuddee tur da ngay juum. Mais lépp maa koy teg ci sama loxo mag muy Ousmane Diop.
Ousmane Diop.
Maanaam dina leen woo ñoom ñëpp.
Ku si nekk loo ma mën a jàppalee si bolok nga jàppalee ma ko. Di profité di woo suma nijaay yi nga xamante ne ñoo nekk Waalo, ñi nekk Dagana, ñi nekk Gaaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Waaw, di woo it waa Seras bu baax a baax. Mënu ma wax te du ma tudd waa Seras.
Ndeysaan.
Ku si mel ne suma turandoo Taqe Père Laay, taalibe Serigne Saliou ak Ousmane. Yee mafia Seras bi yëpp maa ngi leen di woo, surtout daral. Yee du ma duggee daralu nag yi, ñoom Cheikh Baye Fall boo yi nga xamante ne ñoo nekk si nag yi, ñoom ñëpp autoroute kaw Seras, ñoom Buuba, ñoom Fils Dioum, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Dina xamante ni làmb ji seen làmb la, surtout waa Diamaguène Sicap Mbao, Fass Mbao, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji, di leen xamante ni seen doom moo xewle. Te incha allahu rabbi maa ngi leen di tàllal loxo pour ngeen ñaanal ma ma am ndam.
Waaw, di woo waa Gelewaar bi rek, di woo waa Gelewaar bi, ku ci mel ne Ndeye Gueye, moom moo seere lekk bi yëpp. Du ma bàyyi, du ma seetaan. Ndeye Gueye ndeysaan du ma seetaan. Di nuyu sama waa koñ bu baax a baax a baax, ku ci mel ni Pafay ak Yaawa, ñoom dama leen di sant bu wér. Billaahi wallaahi, dañuy sonn ci affaire yi.
Ak ku si mel ne Fëgala it mënu ma aw ma fayam quoi.
Waaw, Soko
Fëgala aw ma fayam.
Fëgg la.
Waaw, ndax maanaam amaana li muy def nii mun na ñàkk quoi, su ko neexoon mun na ñàkk.
Ndeysaan.
Ndax demul Europe bàyyi ma ginnaaw ba pare te bàyyiwuma xel, te amaana su ma bëree lii Yàlla ak moom moo tax.
Ndeysaan.
Ndax nu may nemmeeku si côté bépp. Waaw, di ko ñaanal moom li mu bëgg si àddunaam Yàlla na ko suñu borom bi suturaal.
Ndeysaan.
Ndax xol bu nice la am, taalibe Serigne Saliou.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yeah.
Combat bi gis naa nu mu si sonnee, mais it Yàlla dina fay xol daal.
Comme man damay demaat
Mais
Yéene bi mu am si man.
États-Unis.
day ñëw.
Non, même su ñëwulee it maanaam li mu def rek moo am solo.
Damaa dégg ngay wax xëppoo soow bi.
Non, xëppoo soo bi moom xam na ñu ma koy wax.
Ah.
Maanaam mun na ma booleeg paa yi.
Damay dem États-Unis comme ko ci mel ni laat
Ah.
Waaw, su woowee paa yi rek nice.
sama boy yooyu États-Unis ay ñoom Xaadim, ñoom laat Bamba laat.
Soo yooyu naa ko sotteeku rek.
Mais ñëwal ci Sococim.
Waaw. Waaw, laat attaquel boy yi ñu yónnee affaire bi.
Ñëwal si Sococim lañ la wax si ii.
Waaw, soo ko sim comme li wax rek, ciment bu baax la ñuy jaay.
Waaw. Waaw.
Ciment bu baax a baax a baax. Kuy bëgg ciment bu baax demal Sococim. Yaa ngi dégg? Moom ar bu ma solee kii yam damay gañe.
Ah.
Moom ar bu ma ko solee sponsor am damay gañe.
Sponsor. Ah.
Waaw, moo tax dem bin mukk.
Lenn daal du assurance.
Waaw.
Assurance laa la déggoo ma de.
Mosoo sol assurance, sol naa kii
Assuré.
Assurance.
daan bu solaat ko damay daanaat.
Dama ne la assurance laa la wax, len du moom. Maanaam si mim réew soo ko
Ah.
Sol naa kii daan.
yoree doo sonn si àdduna.
Ah, aca indi drapeau bi.
Waaw, papier boo ko joxee ñu sa assurance ñu bàyyi.
Sang bi aca.
Waaw, di profité di nuyu suñu mag ñi nga xamante ne ñooy homme de tenue yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di leen nuyu bu baax a baax.
Surtout ñooñu, parce que man maa ngi ñoom dog bëgg dog Pikine suma koñ.
Di xamal mbër yi maanaam ñun ak ñii duñ ay noon.
Billaay ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax.
Suñ bàyyee ay yitte ñëw, dañuy ñëw pour taaral
Dañuy sonn ci
Waaw.
suñu làmb, mais ñëwuñu pour yàq suñu làmb.
Waaw. Waaw.
Amaana pareen saa yi suñuy wax ak ñun nañ leen nangul loolu te xam ne loolu mooy seen cër.
Waaw.
Waaw, de bañ di xëccoo ak ñoom.
Wàcca.
surtout loolu.
Macha allah. Am na solo mbokk yi, mu bis baa ngi noonu muy bisu la 31 incha allah ci arène nationale. Mu nekk combat boo xamante ne nii combat bu am solo la. Mu ñang production moom moo nu woo foofu. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne nii moom moo fi am. Ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu teel a ñëw